Merci également, téléspectateurs Tassar TV. Nous voici également à l'arrondissement de Kolda par rapport à cette randonnée de PDS que nous allons célébrer la journée du diabète. Nous avons en tout cas pris les devants pour célébrer la journée qui serait en tout cas célébrée le 14 novembre ici à Kolda. Mais aujourd'hui, ñu jël devant bi mu fas yéene également daal di célébrer li nga xam te mooy journée bi tey à partir li nga xam te mooy ci benn randonnée pédestre jëm district sanitaire bu Kolda. Hannde ñalaande ngannduɗaa ɗum ñalaande guittanaangu diabète. Hannde noon population ɓe mbaɗama randonnée fiya tan en tout cas fottude koyɗe e banngal o ñaw. Hono mbaɗa yiide hannde o ñaw mbiɗo diabète?
Jaaraama, Tas Ar. Ñaw diabète ko ñaw ngu gandanta jamaanu jawrunoɗo hulɓinino. Sabu no wawanno addude handicap ji, manam addanno koyngal ma ngal taƴe, parce que a yahani law, addanno mayde. Kono noon jooni, alhamdulillahi rabbil alamina, si tawiide neɗɗo o yahi hôpital, ɓe daari ƴiiƴam ɗam haa ɓe tawi toon ko diabète o, suukara o ɓursi ɗo nder ƴiiƴam maaro, a okkere lekkele, a wiire kala natta he o association, association diabète. A tawere heen, a nani, a haalante hono darorta haa mbaawa, a nani, mbaawa maɗa, mbaawa ustude diabète o. Kala a wawa wallere, tawi hakkille ma o bonaani wolde ne, wiide mi heɓi ñaw ngu tan, maayde nde ari. Aa, jooni kam ɗum ɗon waɗaama dépassé. Ko joom kam problème caɗeele mum ɗe, kono moftu ñaw ngu to muɗum. Caɗeele mum ɗe kono wondu he ñaw ngu. A nani, waasa holliroyde ɗum. Si a holliraani ɗum, a anndu ñaw ngu duukoro he maaɗa, ñaw ngu tampinanma, ñaw ngu on suma noon waɗama ko gandanta, wonaa ɗum ɗon faalanoɗaa. Kono noon si a yaawi heen immaade heen nan, yiyaama ɗo gonduɓe covid o wondi e diabète, kono alhamdulillahi rabbil alamina, hay huunde ko waɗi ɗumen ɗa, parce que ɓe gimmi law. Donc si joom immima law han, baaba, vraiment caɗeele kewara heen.
Badiane, hannde on ngari e randonnée pédestre o. Walla no o célébrer journée mondiale du diabète. Onon ngannduɗaa, onon ngoni association hannde. Hono mbuurɗon e o maladie?
Eyi, diabète o kay, ko ñaw mbo Allah addi rek, wonaa ñaw dogeteeɗo. Ñawɗo yo, mo ñawɗo yo ñawaani, yo a laaroya siɗo wondi e mum, parce que prévenir vaut mieux que guérir. Njaha daaroɗa wawa reenaade. Mais no min jaarano e moƴƴani men, sa min taw mi owli sep. Ha ɗon ndi moƴƴi no min jaarata ɗon. Diabète o vraiment ndi moƴƴi. Minen kay AMREF min jaariɓe, yo Allah yoɓ moƴƴere nde, parce que AMREF yecciti minen. Ɓayno AMREF laari minen, min duwano AMREF, yo Allah nawru ɓe yeeso.
D'accord, Badiane. Alors, tanti, hannde o ari e randonnée pédestre o, o ngannduɗaa ɗum woni en tout cas AMREF nanngani on e onon ɓe diabétique ɓe hannde. Hono mbuurɗon en tout cas e nder o maladie mum?
En tout cas, maladie bi moom, tey jii ndimbal la laaj, te tey AMREF moom taxaw na. Ndax tey jii li nu am, au moins ku nekk dina xam ni am nga diabète, nga mën a ñëw bokk ci association bi. Ndax ñoom dañu bëgg daal nit ñëpp génn pour mun képp ku am diabète nga mun a ñëw nga adhéré wu ci biir association bi. Nga xam ni am na yenn yu bëri, am na ay docteurs yu ñu boole ñu mun nu faj. Kon nag tey amuñu lu leen di fay. AMREF moom jaaraama.
Alors tey ñi nga xam ne ñoom diabète pare rus wax ni que am na diabète nekk seen biir kër yi, loolu di ñaax.
Loolu moom dafa amul benn rus. Soo feebaree da nga war a dem gëstu sa yaram, ñu xool li la nekk si yow mun la faj. Ndax soo demul gëstu sa yaram, kenn du la mun a faj. Xam nga loolu mooy problème bi. Voilà, léegi nag nit ñi dañu war a jóg, kenn ku si nekk te xam ni diabète bi bari na Sénégal, bari na fi, xale yi sax dañu am diabète. Kon nag ñëpp a war a dem gëstu seen bopp. Waaw kay, jërë leen jëf.
Aja, mi ngi noonu, am mo dugg na, da ngaa dugg de, fii moom du yomb, du yomb, du yomb. Adja, maa ngi lay siyaar.
Delloo ziar, Baba.
Suba si.
Sant Yàlla bu bëri bëri.
Alors tey nga ñëw bokk ci randonnée bi tey.
Waaw.
Lan moo waral sa ñëw tey?
Ah, randonnée bi dafa am importance parce que fu mu ne nii diabète baa ngi def ravage, du plus petit au plus grand, ñëpp a diabète. Donc ñëpp dañoo war a góorgóorlu def yu mel nii, marche randonnée yi mel nii pour jéem a xeex diabète bi, parce que jàngoro bu doy waar la, jàngoro bu sonal population bi, n'est-ce pas? Te kenn mënu koo faj ba mu wér. Donc occasion yu gën a baax mooy ñu def ay randonnée, def ay dépistage, def ay conférence de presse pour jéem a sensibiliser, jéem a informer population si danger diabète bi, lan moo koy indi, Lan moo ko nuñ koy conserver, parce que c'est à vie. Le diabète, c'est à vie. Comprendre nga? Vraiment, macha Allah, man boo gisee ma bokk, malgré sama coono, dama xam ne importance bi.
Maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Donc comme niñ ko xamee yëpp, suba journée mondiale de lutte contre le diabète la. Donc ñun en tant que agent de santé war nañu mën a ñëw gunge les diabétiques yu nekk ci département bi. Donc c'est une grande vraiment fierté, parce que seetlu nañ ne jigéen ñi surtout ñoo ci gën a bëri ci association bi, mais te gis nañ ne aussi le fait que jigéen ñi gën cee bëri, donc liggéey yi tax na ba ñoom pratiquement duñu def sport, sédentarité beeg yooyu ak grossesse yi ak liggéey yu bëri yi, yooyu yëpp aussi daal bokk na ci. Donc raison pour laquelle ñu ñëw mën leen soutenir, parce que buñ ñu gisee suñu présence daf cee baax, seen xel dina gën a dal, ñu xamante ne du question ne ku am diabète rek moo war a def sport. Donc ñu nekk seen wet daf leen di gën a dalal seen xel daal.
Alors ci période bi ñu toll, gis nañ diabète bi mu ngi def ravage ci xale yi, parce que da ngay gis ñu gën a li nga xam te ne moo jëm wàllu sucrerie yi, xale yi consommé lu bare bare bare. Tey en tant que yéen agent sanitaire, lan nga wax askan wi ci loolu noonu?
Bon, diabète yi laal xale yi nag, la plupart, la cause reste inconnue. Am na ñoo xam ne ñu peut-être dañuy juddu fekk seen yaay moo ko am, seen papa moo ko am. Am na ci benn tuuti notion d'hérédité, maanaam liñ koy comme ndono, mais c'est pas forcément ku sa yaay am diabète wala ku sa papa am diabète dañ koy am. Mais ku ci am parent diabétique, en tout cas sa rôle mooy nga mën a def tout, am hygiène de vie, hygiène alimentaire surtout, lekk yi di bañ a toog, loolu yëpp bokk na ci. Mais diabète xale yi moom, c'est trop difficile pour ñu gis cause bi. Lu ci nekk mooy maanaam loo xam ne daf ko judduwaale, loolu moom ñu ci bëri mënuñu ci dara. Donc suivi bi daal moom la ñu xam ne mooy essentiel bi. Def dépistage bi aussi, li ci am importance mooy boo ko amee ngay dund ak moom, mu bañ la rey. Donc on peut vivre avec son diabète sans mourir, sans en mourir. Mooy ne mën nga dund ak diabète bi, nga bañ diabète bi yóbbu la.
Alors, sama yaay, ñu ngi lay nuyu.
Ça va, ñu ngi lay fay.
Naka suba si?
Mu ngi nii rek.
Alors tey AMREF jàppan ak ngeen mooy association bi ñëw ci randonnée bi tey, lan moo waral ñëw bi tey ak noonu dundee lan mooy journée randonnée bi?
Waaw, bon, mu nekk événement bu am solo. Donc man sama benn voisin ma invité, mooy responsable, je pense, AMREF bi fii, pour participer à la journée mondiale de lutte contre le diabète. Mu doon lu am solo parce que ni ko docteur yi waxee rek, xam ngeen ne dafa nekk feebar boo xam ne dafa commencé law si dëkk bi, surtout fii Sénégal. Bu njëkk aussi dañ seetlu woon ne daanaka mag yi rek la daan dal, mais léegi gis nañ léegi sax xale yi sax da leen di dal. Moo tax jox
ko. Gannaaw bi nga participé ci randonnée bi, nga gis ni comme diabète mi ngi leen ravage tey. Tey yow en tant que acteur tey, lan ngay véhiculer comme message diggante ñoom ñooy ñuy seetaan à travers li?
Waaw, xanaa rek nit ñi bàyyi ci xel rek, parce que li koy faral, li koy indi mooy nee na suukar bi. Donc suukar bi nag nekkul fenn fu dul li ñuy lekk, si lekk yi la. Donc ñun si ñam yi ñuy lekk la souvent foo lay nekk. Donc nit ñi daal nañu xoolaat lekk mi, maanaam ñam ñuy lekk nañ ko xoolaat bu baax a baax.
Alors ba tey ñu ngi ci li nga xam te moom mooy randonnée pédestre bi, randonnée pédestre bi, li nga xamante ni journée mondiale du diabète bu ñu war a célébrer li nga xamante ni moom mooy xeexum diabète bi ci le 14 décembre. Alors district santé bu Kolda ak AMREF ak association bi nga xamante ne les diabétiques de Kolda ñu ngi daal di lëkkaloo pour daal di organiser tey randonnée bi. Ngeen dégg kaddu yu bare, kaddu yu bare ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci randonnée bi di ci wax naka la ñuy dundee li nga xamante ne moom mooy diabète bi. Alors ma def ni, def ni. Salamu aleykum. Nena, waale jam?
Jam tun, waale jam.
On fini?
Jam tun.
Jam wono?
Jam tun de.
Alors, nena, hannde on ari taweede hannde o randonnée pédestre. Onon tawa association hannde, hono wuurɗon e diabète mo e par rapport?
Diabète o? Ah, o diabète nanngi lan depuis 2015. 2015. Eyyi. Kono ko hypertension fuɗɗani lan.
Ok.
E hoore nde teddi. A sikkay ko brique waɗa ka hoore am. Mi wawata townde hoore nde. Si mi immike, si mi jooɗi, si mi faala waalaade, ko hoore nden yahata, o ɓanndu fof yaha. Eyyi, ɗum ko hypertension. Jooni mi naɓa camp militaire. Ɓe waɗi lan dépisté. Ɓe wi miɗo jogii 3 grammes. Awa ɗum noon, mi nannga toon. Gila mi nannga toon, mi waɗi toon ñallal gootol, ɓe waɗani lan perfusion. Eyyi, on perfusion noon, awa, mi ñallidi e makko ɗon haa jemma, ɓe ɗalti lan. Mi hooti ka galle. Awa gila ɗum, ñande o ɓe aray, Ɓe ƴetta glycémie o. Ɓe ƴetta glycémie o. Eyi. On tuma noon, ɓe ñawnda lan, ɓe hokka lan ordonnance. Eyi. On ordonnance noon ko ɗum mi jokki. Haa hikka, ɗum yandini lan, ɓe naɓi lan ka docteur Charles Diatta. Ko toon mi wonno. Ɓe waɗi lan toon hospitalisé kadi. Ɓe windan lan ordonnance. Ɓe ndaari ƴiiƴam an ɗam. Eyi. Awa haa jooni ko ɗon mi woni.
Régime alimentaire, hono ñaamirta?
Régime alimentaire o, bimbi. Aɗa anndi bimbi mi waɗa kankaliba. Mi yara. Hara mi waɗaali toon meew. Mi ƴetta sucre diabétique o. Mi waɗa toon hay si ko kaye ɗiɗi. Mi waɗa toon. Yoni yonaali mi yara. E mburu, mbu 10. Mi waɗa toon fromage. Ɗum woni petit déjeuner o. Eyi.
D'accord.
Mbottandi noon, aray wonde mi sooda e salade, mi waɗa ɗuma e tamate. Eyi, mi waɗa concombre. Mi waɗa, hono wiyetee, boofo, mi ñaama. Awa kiikiiɗe, si mi waawi mi ñaama, si mi waawaali mi ñaamata. Awa ko noon mi wondiri. Lebbi ɗiɗo, lebbi ɗiɗi mi ara mi ndaara glycémie o. Si tawi monti, si montaali. Eyi. Diabète no boni. Diabète no boni. Ayi, jooni ko koyɗe ɗe muusta seeɗa. Koyɗe an ɗe muusay seeɗa. Eyi. Aha kay.
Jaaraama, jaaraama, jaaraama. Alors, mu nekk lu doy waar, ah, lu doy waar, lu doy waar. Voilà, donc fu mu toll diabétique laay waxal. Jëlal ma mère bi, sama yaay, noo def?
Jàmm rek.
Jàmm, naka yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek, maa ngi si jàmm.
Yaay, tey nga ñëw bokk ci randonnée bi tey. Alors, naka nga dundee sa diabète ak naka la la diabète bi def?
Lii moom neex na ma trop, ndax dem xool sa yaram lu fa nekk ak lu boo amee diabète, amee diabète, yow war nga dem seet. Loolu moo tax lii neex ma. Lii neex na ma trop. Dem seet, musuma dox ba fii. Waaye tey maa ngi ni may dem. Dem naa un an fii laa dëkk, waaye musuma ñëw boor bi. Jakarta rek. Waaye tey bu ngeen waxee li, ma sawar ñëw si lii. Merci beaucoup. Lu ngeen def ni neex na ma trop, neex na ma man.
Madame la présidente, alors tey lan moo waral tey bés bi tey?
Bés bi tey, tey dañuy marche pour mën a célébrer suba la journée mondiale du diabète. Bés bi nag moom randonnée lañ ci def tey, loolu la.
Alors ñu gis ne que tey li nga xam te ne mooy diabète yi génn nañu ci bés bi tey. Alors ñuy wax diabète ak Covid tey, mu doon en tout cas li nga xam te ne dafa daje ci année bii nii.
Diabète ak Covid, li ma siy wax rek, diabète boo ko amee déjà feebar bu metti la. Covid bu si ñëwee rax tam, loolu day gën a metti rek, loolu la.
Waaw, te ban appel nga di lancer ñi nga xam te ni ñu ngi dund ak jàngoro bi, am kersa pour wax ko nit ñi ne ci biir kër yi?
Ah, ñii di dund ak feebar bi am kersa nekk seen biir kër yi daal, man li ma leen di conseiller, nañu jénn. Bu ñu jénnee, au moins ñu ñëw hôpital, nañu xam ne lii lañ yore, ñu mën leen a faj. Mais bu ñu toogee, jënd toogee seen kër yi, dañuy lor seen bopp rek, parce que ku demul hôpital, diabète bi da lay lor, lor rek, mën na laa rey ëllëg.
Waaw. Sëñ Dame, tey ñu fas yéene célébrer li nga xam te ne mooy journée bi, ñu anticiper ko tey ci biir Kolda. Alors tey diabète mu doon jàngoro bi nga xam te ne dafay jël une partie de la population tey. Yéen en tant que communicant par rapport ak loolu.
Fotaani warde hay neɗɗo.
Waaw, liñ ci mën a wax mooy que tey boo gisee ñu ànd dox ak population bi di xeex lii di diabète, tey nañu préparer journée mondiale du diabète bi nga xam ne le 14 lañ koy def. Li nga ànd ci ak ministère de la santé ak suñu partenaire bi di Amref Health Africa, nga xam ne yàgg na Kolda di dimbale lii di population bi ci wàllu wér-gu-yaram. Du teel a commencé, lii dafa bokk aussi ci yoonam bi nga xam ne nii commencé na ko pour mun a dem ci kanam. Tey randonnée pédestre, randonnée pédestre da di sport boo xam ne nii dina fexe ba nit ki aussi di jàpp, di wàññi suukaru yaramam, ndax nit ki booy ñaq yenn graisse yi di jóge ci sa yaram, suukar bi du mun a emmagasiné wu sa yaram ba andi la li nga xam ne nii mooy diabète. Donc sport dafa bokk ci prévention diabète, gannaaw alimentation bu saine bi nga xam ne moom lay war a adopté. District Kolda dal di taxaw ànd ak association des diabétiques de Kolda ak waa Amref Health Africa, dal di ne ah, dañuy war a xeex lii di diabète. Donc mais nañ benn journée de dépistage gratuite le 14, le matin. Ku bëgg Di def dépistage, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, mooy ku am diabète ak ku amul diabète, ñëpp woo nañ leen pour ñu ñëw def lii di dépistage diabète ak hypertension. Ndax boo dépisté woo ci ngay xam sa bopp, te ku xam sa bopp di nga mun a taxawu sa bopp pour que benn loraange bañ a am ci yow. Bu loolu weesoo, ci ngoon gi, à partir de 16 heures, docteur Sy dina taxaw jàkkaarloo ak population Kolda, wax leen feebar bi lan moo koy waral, lan mooy njeexital bi, ak nit ki naka ngay def ba lii nga moytu ko, wala ku ko amit nga xam ban position wala nan nga war a def pour mun koo dund sainement, mu bañ la andil benn problème. Donc loolu mooy undu tey marche bi pour préparation journée mondiale du diabète.
Tey diabète nekk en face de la Covid. Tey ban taxawaay la gars yi war a am par rapport ak li nga moom mooy maladie?
Waaw, comme ni nga ko gisee, dañ ne Covid ne woon na loo xam ne au début nit ñi dañ doon daw di nëbbatu, waaye dem nañ ba na feebar nu muy ñëwee ci lañ koy gën a comprendre. Moo tax tey ñu ne diabète, vivre avec le Covid, mais toujours boo yore diabète terewut nga mun a fàggandeku lii di diabète. Ndax la ndax te fragilité ko, boo amee diabète sa immunité day fragile. Donc pour sa immunité fragile war nga am ay prévention. Tey gis nga ni ñuy marché, ñu ne nañ def distanciation, serré wuñu bu baax, mais ku ci ne ñu ngi ngànnaayu ak masque, donte sport bi àndut ak masque, mais dañ koo ngànnaayoo pour que bu ñu taxawee di wax wala dara ñu sol suñu masque. Bu loolu rombee, après ñu doogay continuer, mais instant bi dañoo waaj ne masque yi en attendant ñu mun a def li nga xam ne nii moom la ñu moom moo ñu war. Donc tey Covid bi dafa bokk ci xeex bi ñuy xeex, ndax tey kenn mënut a wax wér-gu-yaram te bàyyi Covid ci ginnaaw, ndax Covid daa bokk ci njomme yi nga xam ne nii dugg na ci àdduna, def na ay njeexintal, waaye alhamdulilah rabil alamin, gis nañ ne moo ngi wàññeeku. Gis nañ ne aussi population bi ñu ngi gën a farlu jàpp ci xeex bi, di vacciné wu bu baax, surtout fii ci région département Kolda. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ndax seen taxawaay, ndax gis nañ ne Covid bi métti na ci Sénégal, waaye nag am na région yoo xam ne nii wala département yoo xam ne nii di loroowuñu noonu lu ñu mel ni département Kolda. Donc dëgg-dëgg loo ja gàcce ngaalaama.
Allez, mi ngi noonu ci li nga xam te mooy journée bi nga xam te ne moom mooy randonnée pédestre bi nga xam te ni ñu ngi waajal li nga xam te ne moom mooy li nga xam te ne mooy journée mondiale du diabète pour le 14 lañ ko prévoir. Mais tey AMREF ak ñi nga xam te ne ñoom ñooy association bi ñoo lëkkaloo ak ñi nga xam te ne ak waa district santé bu Kolda, ñu fas yéene également daal di def randonnée bi nga xamante ni dañuy daal di célébrer li nga xam te ne moom mooy tey la journée du diabète à Kolda. Donc ñu nekk ci allée bi nga xam te ne moo jógee Arbre Moussa Molo bu Kolda di jëm fi nga xamante ni moom mooy district santé bu Kolda.